Sonko nee na ko man doom la laa la def. Waaye Sonko yaa laaj Bassirou loo ko def. Koo xamante ni si nga ànd ak moom 17 ans, xëy jox ko lu ko ndayam mënul, lu ko bàyyam mënul, xëy mu xam fi doon nii, xëy mu xëy wan la gannaaw te xool ko ak xool sa xool, xool la ak xool bu titam la yemale. Waaye kooku yaa yee laaj ko lu mën a def. Sonko yaa yey laaj Bassirou lan laa def, parce que Bassirou yow yaa Sonko nag boo tiitee ñun lu ñu war a def. Barke Sëñ Tuubaa, Sonko daa tiit parce que xamatul yëf yi lan la. Moom Bassirou ba maanaam bañ a gis gi mu ko bañ a gis, Sonko xamatul lan la. Moo tax mu ni ko moo doom Bassirou lan laa la def. Yaa yey laaj loolu, da ngaa jommi. Waaye boo jommee benn, ñu la gën a jommi fukk, ndax ñun ñi campagne dugg ci àll bi, nga ñu Bassirou, nga ne ñu campagne leen Bassirou, ñu campagne Bassirou, mu xëy dàq la. Boo jommee benn, ñun jommi nañ fukk. Yaa ngi dégg mu ni naan maintenant tu peux parler avec El Malick Ndiaye. Mu ni ko bu fekkee bëggoo wax ak man, Sonko ne ko bu fekkee bëggoo wax ak man, waxal ak El Malick Ndiaye, wala nga waxtaan ak Birame Souleye, wala nga waxtaan ak gars yi, ñoom ñëpp dinaa la boole ñoom nga wax ak ñoom. Xam nga lu Diomaye wax? Diomaye nee na ko, Diomaye a dit que je ne vais pas recevoir. Nee na ko du leen recevoir. Maanaam Diomaye daal ak bew akub fuuy ak bew akub fuuy moo ko dugg daal ba mu léegi. Nee na moom du waxtaan ak El Malick Ndiaye, du waxtaan ak Birame Souleye, du waxtaan ak ñoom ñëpp daal. Maanaam léegi aw bew moo ko dugg léegi. Mu ni man je ne vais pas les recevoir. Yaa ngi dégg? Parce que il ne me respecte pas. Allahu akbar, laa radik ila mal xaaliqin. Bassirou nee na du recevoir ñoom El Malick Ndiaye parce que respecté wuñ ko. Man daal Bassirou ni ma ko mën a waxee mooy Bassirou xam nga lu ko dal? Maanaam da ngay gis ñu juddoo ci koñ, màggandoo ci koñ, ay da ngay gis fukki fukki nit yuy ànd ci koñ, juddoo ci koñ ba màggandoo ci koñ, xëy kenn nit, kenn nit, kenn nit Yàlla may ko ci alal, te moom alal ji sax du alalam, liggéeyu ko, parce que alal ji alalu jàmbur la. Yaa ngi dégg? Moom daal benn tubaab ba ko xool rek, yaa ngi dégg, bind ko ci miraasam ne bu dee nga jël alal ji. Bassirou looloo ko dal ci yëf yi. Léegi nag moom alal joo xam ne xeexoo ko, sa baay liggéeyu ko, sa waa kër liggéeyu ko, sa ndijaay liggéeyu ko, kenn liggéeyul alal ji. Yow daal ndorom jàmbur nga donn, ndorom jàmbur nga jékki-jékki daal di ci ak fuuy ak bew dugg la ca ba nga ne yow respecté wuñ la daal. Nga ne yow respecté wuñ la. Neen daal neen El Malick Ndiaye respecté wu ma, ak ñoom Birame Souleye woo respecté wu ma, respecté wuñ ma parce que dama leen woo ñëwuñu. Mu réew mi te ñu koo jaay séddoo ko, ku ne dem sa yoon. Man xaw ma ni lu mu doon di Bassirou. Bassirou daal mooy laaj, nee na gars yi dañ ko respecté. Yow ñoo xamante ni yaa ngi ñoom dërëm ba Dakar, yaa ngi dégg, dërëm ba 100 francs jour dërëm nga ñuul ni nga ñuulee ñaaw. Ah, yaa ngi dégg, Bassirou sa ngaam yi dugg, amoo kenn xamul, amoo charisme. Yaa ngi dégg, mënoo wax, amoo charisme. Ngay ànd ak ñoom, ñuy ànd ak yow ci loolu, ngay def ci yoo xam ne di des fois ngay di del ci waxi Sonko, ñuy ànd ak yow ci yooyu ba nga xëy daal ñu fal le président de la République, nga toog ne nga ñoom respecté wu la. Boo Bassirou ko yow Bassirou yaay kan? Mu Bassirou yaay kan ba taxaw daal nga ni yow nañ leen respecté? Yaay kan? Da ngaa toj fenn. Yow sa dëkk mënoo koo gagné. Ma ni balaa ngay laaj respect day fekk nga mën a gagné base. Yow bureau de vote mënoo koo gagné. Bassirou, bureau de vote mënoo koo gagné. Booy laaj respect day fekk nga mën a gagné bureau de vote. Yow sa bureau de vote mënoo koo gagné bay laaj respect. Bu fekkoon ni mën ngaa gagné de bureau de vote, waxuma la bureau de vote, bu fekkoon mën ngaa gagné bureau de vote wala nga mën a gagné nga njaga ñaaw, bu boobaa boo taxawee ne respecté wuñ ñu mën nañoo wax. Waaye yow mënoo gagné de bureau de vote. Yow njaga ñaaw, njaga ñaaw du fa rëy. Bureau de vote Bassirou mënoo koo gagné ba pare di laaj respect. Bassirou balaa ñu lay respecté day fekk balaa nga ne naam nam ne fa. Bassirou ku sa faatiyee mokkugul mën a goo dalub saar. Ndax dégg nga ma? Bassirou ku sa faatiyee mokkugul mënoo ko dalub saar. Bassirou balaa ngay laaj respect day fekk nga respecté sa bopp ba noppi. Respecté sa bopp mooy nga jéem a uti base. Yaa ngi dégg, bu nit ñi di gagné seen dëkk nga fexe gagné sa dëkk. Waaye yow mënoo gagné sa dëkk ba noppi di laaj respect. Yow ko sa waa dëkk nga war a taxaw laaj leen lu tax respecté wuñ la, parce que ñoom buñ la respecté wuñ dinañ la jox njaga ñaaw. Waaye ñàkk laa respecté moo tax joxuñu la njaga ñaaw. Léegi nag sa waa dëkk respecté wuñ la, joxuñu la dëkk ba, village ba joxuñu la ko. Yow daal nga dagg fële ci laa nga ñëw ne ñoom Bassirou, ñoom Birame Souleye ak ñoom El Malick Ndiaye du ma leen recevoir parce que respecté wu ma. Yow yaay kan? Yaa ngi dégg? Parce que il ne me respecte pas. Yaa ngi dégg, Bassirou moo wax loolu, il ne me respecte pas et je l'ai appelé, ils ont refusé. Ñoo yey bañ. Da nga leen woo ñëwuñu, parce que yow bu fekkee da nga leen bëgg a woo da ngay jaar ci seen kilifa ba noppi. Kilifa kenn du ko tëb. Ñun parti bi parti kilifa la, te kilifa gi mooy Cheikh Mouhamadou Ousmane Sonko mu sell mi. Yaa ngi dégg? Ñun nag dama ni buntu kër boo jëy ñëw da ngay jaar ci buntu kër ga, mbaa boo tëbee mën nañ laa jaawal ko sàcc. Palanteer kenn du ca jaar, ci buntu kër lañuy jaar. Waxatuma la kër goo xam ne rëy na am buntu kër go yaatu, da ngay jaar ca buntu ba. Buntu ba mooy Cheikh Mouhamadou Ousmane Sonko mu sell mi. Waaye mënoo tëb palanteer mbaa ngay jolli miir ba noppi duñ la jaawale sàcc. Sàcc nga. Yaa ngi dégg? Miir moom ku ko tëb ku ne sàcc nga. Te yow bu fekkee tëb nga Ousmane Sonko bay woo gaay ci suuf, yow juboo ku dëng nga. Bassirou moo def loolu. Yaa ngi dégg? Après mu ni, après il m'a dit que je ne vais pas les recevoir parce que mu ne la, mais Aminou Lo nee na Al Aminou Lo premier ministre dina leen recevoir daal, maanaam pour wan la ñi mu àndal ba dara doonul dara. Léegi respecté tu leen ba léegi. Al Aminou Lo mi nga xam ne daggee fële ca làng nga koo xamante ni bi nit ñi sonn sonn, yaa ngi dégg, day soog a ñëw, daa fekk ba nar wi ñor, mu ñëw dagg ca yàpp yi tàmbalee lekk. Moom daal lay xool, nee na leen ñooñu recevoir, na leen Al Aminou Lo recevoir quoi. Maanaam Bassirou ak beew ak fuuy da ko dugg ba léegi ñi mu àndal nga xam ne ba dara doonul dara, léegi fi mu toll recevoir tu leen parce que da leen a wor, traître la. Léegi daal mu boole ne Al Aminou Lo pour mu recevoir leen. Yaa ngi dégg, mu ni Al Aminou Lo na leen recevoir. Bassirou daa beew, daa beew, yaa ngi dégg. Et mu ni lan, il ne pouvait pas installer, mu ni, yaa ngi dégg, gouvernement sax Bassirou mënu koo installé. Def naa ci vidéo. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 10 jours, 10 jours mënoo ci installé gouvernement. Ah kon yaa ngi dégg, yow nga toog nga ni waa ji jéem naa koo fal ci 10 ans mu të. Yow yaa yay 10 ans sax dafa ndaw. Yow bu ñu demoon 30 ans mënoo fal Sonko. Barke borom Touba, 30 ans boo ci nekkoon mënoo fal Sonko, ndax yow sa bopp boo mënoon fal sa bopp. Yow njaga ñaaw gi mënoo koo fal Sonko. Sonko au moins moom Ziguinchor gi mu dëkk fal nañ ko fa maire, te demoon na député, mosoon naa nekk député, mosoon naa nekk maire, yaa ngi dégg, nekk na premier ministre, nekk na président assemblée nationale, te fal nay maire, fal nay président de la république, fal na ay député. Kon kooku mën naa fal boppam. Waaye yow mi nga xamante ni si, yaa ngi dégg, njaga ñaaw mënoo koo gañe, nga taxaw nga ni ah, nga taxaw mu njaga ñaaw mënoo koo gañe, nga ni da ngaa bëgg a installer gouvernement. Yow foo jëlee mi, foo jëmee réew mi? Bassirou, xamoo foo jëmee réew mi. Nga jëm Sëñ Tuubaa delloo réew mi. Bassirou, delloo réew mi. Yow koo xamante 10 jours Bassirou mënta fal gouvernement, 10 jours ministre nga xam ne Bassirou mënta gis ministre, xamul gaa yi, Bassirou xamul nit ñi, du génn, du dem fenn. Bassirou daa yëfi daa ñor rek ñu ne ko kaay lekk. Bassirou xamul nit ñi, yaa ngi dégg. Homme intègre yi nga xam ñoo nekk ci réew mi, Sonko la ñu xam, parce que Sonko mooy jëflante ñoom. Parce que nag macc tàngal ba jotee, mag ak ndaw ñëpp macc tàngal, waaye yéey guro mag ñi rek a koy def. Sonko mooy yéey ndoo guro mag ñi, parce que xam na ñi am xam-xam ci réew mi, parce que Sonko moom ñoom ñoo tolloo dayo, parce que ñoo yéeyandoo guro. Bassirou amul xam-xam. Bassirou classe ñoom Papa Gueye gi la tollool. Man sax maa ko tane, ndax man mën na maa wax wax ju leer, yaa ngi dégg, man na maa wax wax ju leer, ndax man bu ma jàkkaarloo jigéen mën naa laa doxaan nga cëpp, waaye Bassirou mënta cëppal jigéen ba ñaareelam bi Aliou Sall moo ko doxaanal. Loolu ci ay wax gaa yi wax nan loolu. Kon ku mënta doxaan jigéen, wax dëgg Yàlla mënoo jëmee réew mi fenn, yaa ngi dégg. Waaw, il m'a envoyé un message. Nee na encore Diomaye damaa envoyé un message. Il m'a envoyé un message pour me dire de passer au palais tout de suite. Ay way Samba, Bassirou daal day toog ba mu neex ko. Te li ma ci naqari, Bassirou du woo Sonko, moom daal message la koy envoyé. Yow te yow 2024 ba la Sonko nan la ca kaso ba, Bassirou demal nga wattu ji, da ngay génn tey. Yow mënuloo sa bopp dara de. Tey daal nga toog ba mu neex la ak beew dugg la ak fuuy, nga toog di envoyé Sonko message yi. Bassirou yaa beew naan ko ba pare. Li ma ci naqari, yow koo xamante si maanaam gàtt gàtt li mu la jox sa baay mënu la ko jox, nga toog ne ko tu peux pas rester au palais. Mu ngi mel ni man ma toog, man maanaam man ma woo sama baay, toog sama kër naa ko: "Papa, jaar fi léegi, dama laa soxla." Waaye waay Bassirou, yaa ñàkk taalibe. Lii lan la ko nit mënee? Koo xamante ne maanaam baay la ci yow, Sonko papa la ci yow, ndax lim la defal sa baay mënulu la ko, sa yaay mënulu la ko, nga toog daal ba mu nekk envoyé ko message ne ko jaaral palais, dama laa soxla. Bassirou, sa kilifa boo ko soxlaa da ngay dem wuy ji ko. Sonko mooy sa kilifa, da ngay dem nga siyaare ji ko, laaj ko xam-xamam. Noonu la dee def. Waaye doo toog fi ak beew moo la dugg ak fuuy, te yow mënoo dara, xëy naan Sonko kaay wuy ji ma. Pour lan? Moom mu am fulla bu toll ne la mënumaa ñëw. Waaye Sonko yaa mat kilifa. Lu loolu pour lan nga war a toog fi nga toog naan ko dama laa soxla? Yow yaay kan? Yow xanaa yow sëñ Baara Ndiaye mi rek mënoo koo woo ba mu wuyu la. Sëñ Baara Ndiaye mënoo ko woo ba mu ñëw la, ba mu wuyu la, ba wax ma la nga war a woo Sonko mu di la wuyu. Mu ne Bassirou yaay kan? Bassirou koo doon? Bassirou téye kii ba war a woo Sonko naa ko kaay wuyu ma mu di la wuyu. Bassirou foo teg? Yow mënoo amoo base politique, yow mënoo convaincre kenn. Sa soxna si sax mënoo. Yow sax sa waa kër sax gëmuñu la, sa papa gëmu la, sa papa PS la gëm, Abdou Diouf la gëm. Yow mënoo convaincre sa waa kër, nga ne daal Sonko na la wuy si. Bassirou fuy nga. Il m'a fait un virage. Lii la, il m'a fait un virage. Loolu moom un virage, man lu ma virage lu ko indi ci wax ji. Il a fait un virage sur le programme de Pastef. Waaw kay, daa def virage. Maanaam Bassirou daal, maanaam ñun dañoo wër rond point bi taxaw di xaar Bassirou, ndekete Bassirou jubal na ba ànd ak ñoom Mimi Touré dem na yoonam. Bassirou, parce que loolu Sonko nee na il a fait un virage sur le projet de Pastef, maanaam projet bi Pastef indi woon, Bassirou daal daa def virage, jël yoonu boppam. Maanaam ñun daal dañoo wër rond point bi, yaa ngi dégg, taxaw di xaar Bassirou, ndekete Bassirou jàll na ca gannaaw ba ànd ak ñoom Mimi Touré, Abdourahmane Diouf awale ñu bon ñooñu tekkiwuñu dara la ànd ak ñoom dem yoonam. Waaw, ñun ñu taxaw di ko xaar. Bassirou yaa bon. Il a fait un virage sur le projet de Pastef, yaa ngi dégg. Léegi Sonko a dit que on a discuté. Léegi mu ni mu léegi Sonko ne ko voilà, kaa léegi kaa ñu waxtaan ci maanaam programme gouvernement bi. Léegi yow nga wax mu noo ko gisee. Yaa ngi dégg, on va discuter sur les fonds. Sonko nee na ñu ñëw dugg ci fonds yi nag, li waral coow li ak li ñu war a waxtaanee ak réew mi, ñu dugg ci fonds yi. Ma Bassirou déggul Sonko ak Bassirou ca fonds ya, ca fonds ya. Balaa may dugg ci fonds yi, damay laaj publicité. Yaa ngi dégg, dugal ñaari kaasu café soo koy mën a dugg ci fond wi, dugg ci fond wu gouvernement bu dugg ci dëgg-dëgg wax ji. Bismillahi rahmaani rahim. Di leen xamal ne yéen a ngi ci télé bu mag bi nga xam ni mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de tous les temps, Papa Gaye, l'homme qui détient Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko nakkutum, ne ko nikkutum, ne ko katamuf, ne ko tarawlis, l'homme qui empêche Bassirou de dormir. Barke borom Touba, ginnaaw c'est Bara Ndiaye, c'est moi. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag ñu dugal publicité daal dellu si. Bismillahi rahmaani rahim, barke Sëñ Tuubaa. Café gi sedd na de. Bon, waaye moom lu mu sedd sedd day gën a neex. Waa YouTube, maa ngi leen di siyaar, di ngeen xam ne fi ngeen nekk baax na, barke borom Tuubaa. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu horaire bi fooy see moom, fu waay mën a lang rek lang fa.